Mel ni dañu een benn nit ba jëmee ko ko. Léegi nag yow kooku boo ko eenee ba waajal ko dara pour tegal ko yow sa bopp, nga may ko stratégie wala pexe boo xam ne nii mën na laa éviter. Bu boobaa kan la? Yow la. Dama leen di fekk ci seen logique. Ousmane Sonko da leen a ragal, mënu fa dem, bëggu fa dem, mais may nga ko lu tax mënu fa dem. Aussi simple que ça. Léegi bu ñu amee ku ñuy mere, nañu mere seen bopp. Xam nga lii yëpp mooy wane ne ñàkk a mat ci politique. Parce que nag bu fekkee da ngay nekk di politique wu mel ni alal rek ngay gis, wala ki la fa teg wala ki la fa tabb, jéemoo xool texte yi, jéemoo doxe ak sa xel, mais haine bi ngay demee vers nit ki ngay xool, wala ndigal li nga xam ne moom la la kilifa di jox, doo li ngay def doo ko defee ak xam-xam. Ñoom même bu fekkoon ne sax dañu bëgg a ootal Ousmane Sonko mu ñëw ensemble, rien que pour ñu xas ko. Mais bi mu taxawee ne leen seen règlement intérieur bi jaarul yoon nangam, xam nga lu ci waroon a tege ci suba gi ñu woote ne waa léegi defar nañ ko, ñëwal. Mais gis nga li fi am yépp, dem DOB, muy déclaration politique, débat d'orientation budgétaire, muy loo xam ne loolu mooy farata, loolu moo gën a farata fuuf DPG. Parce que DPG farata la, da nga koy def, mais day mën a xaar. Mu ngi mel ni ki am julli gee, am soxla yu muy dox, mën a dem ba guddi galank ba daanaka mu ngi muxtaar maa nga foofu. DOB muy débat d'orientation budgétaire nekk julli timis, yow nga bañ a julli timis, toog muxtaar mi gàtt lool, nga xam ne après da nga koy faat. Nii rek la demee. Bugguma ci taxaw sax naan leen ay nangam. Léegi dama leen di nangul ne leen Ousmane da leen a ragal, man ànd ceeg ñoom. Waa léegi da leen a ragal, bëggut a wax ak yéen. Yéen may ngeen ko yéen luy tax. Léegi nag fi wuutalee le régime en place ak ancien régime bi mooy ni état démocrate war a doxee, ni président bu baax war a doxee. Gis nga Wade da daan utiliser caay-caay politique de, comme ni ñu koy waxee, mais bala koo jëfandikoo xam nga nu muy def? Day ubbi constitution bi, woo ay conseillers, te pourtant ku xamoon ci wàll wi la, mën na ko defal boppam, mais day tiim constitution bi, xool fan la ko, lan la ko loi may ak lu mu ko tere ak fu mu mën a jaare ci prox ndoll. Kee nag day def li mu bëgg a def ba pare, woo constitutionnaliste yi koy conseiller wala juriste yi koy conseiller ne leen débrouillez-vous, lu leen neex def, wax leen ba ma génn ci. Moo doon tax ñi ko doon conseiller am problème naan en principe. Dem ba donga yi nga jaad yi nga jàngal, boo waxatee ñu weddi la. Loolu mooy parce que ki nga àndal day suul ndaanaan. Alors que bu fekkoon ne bu fekkee caay-caay politique kenn bañu ko, muy bu Amérique baag bu France baag, ku la jekku def la ko. Mais liy mën a politique bu ñu koy wax, man Macky Sall dama jàpp ne même titre man politique am bi ñu ko daan jox dama ko bañ. Parce que bu fekkee ne yow pour nga mën a politique faaw nga yor alal joo mën a jënde nit ñi, wala justice boo mën a sosale nit ñi aw tiis pour teg leen lu metti, pour man loolu du mën a politique. Mën a politique mooy comme ni nga xam ne moom la président Diomaye di def. Def li ngay def mu metti trop sa adversaire, te bis bu ubbee constitution bi du la mën a wax foo ko jalgatee.
D'accord. Abdou, ndax nga gisee mbir mi?
Waaw, c'est la première fois nag may remercier Diomaye Faye, ndaxte mooy bu dee kàddoom bu mu waxoon te def ko, mu ngi doog a am. Ndax dane woon député yi dama bëgg ngeen defar seen règlement intérieur bi, ma ñaan premier ministre mu ñëw, donte ñaan sax waru ko. Léegi député yi defar nañ règlement intérieur bi, moom yabal na premier ministre pour mu ñëw. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, Diomaye tey def na lu ma ko doon xaare. May xaar nag li ci topp, parce que man lu nit def bul wax naa ko wax. Beneen bi ci topp mooy ndax li mu wax dina ko jëmmal ba contrainte Ousmane Sonko mu dem. Boobu it maa ngi xaar, bu ko defee tamit ma tegalaat ko beneen ngërëm. Waaye pour l'instant foofu laay am ci moom. Waaye nag Sénégal day dëkk bu dangereux, dëkk boo xam ne benn waay mooy yor groupe WhatsApp am, yor ay gaayam dugal leen ci, yor ñeenti portable, yor benn tablette, yor benn ordinateur. Ki may waxal xaritam yi xam nañ ko. Jiite parti politique. Li mu bëgg ñu wax ko da leen koy forcer. Bu ñu xëyee même défense bi la ñuy toogee ci plateau yi, loolu la ñuy wax.
Xam nga tey déclaration politique générale ak débat pour orienter budget bi, sa waay, nit ki bala nga ko orienter budget, da ngay xam fan la jëm, lu mu nar, lu mu bëgg a def. Moo tax ñu ne la sareet du jiitu fas. Ousmane Sonko dafa war a ñëw wax réew mi fu mu jëm. Nee nañ Jomaay daa amoon politique. Jomaay ak Nguuda Mbuub mi leen di conseiller yépp ay apprenti lañ ci politique. Parce que Jomaay, këyit bi mu bind, ñëpp ko liir, mu leer, liir ngeen ko yéen ñëpp. Mu teg ñetti point yi mu bëgg assemblée càmbaral ko ko. Joxu leen benn date, ne leen defal leen ma ko balaa la 15. Du foofu la yem. Da nga cey gis le premier, da nga cey gis le 9, da nga cey gis le 10. Gisuma ko ci lu Jomaay bind. Na leer. Député yi ñoom ñu dem commission des lois, ñoom ñooy fixé nag heure yi ñu ko war a def, jour yi ñu ko war a def ak date yi, ñoom la ko yoon may. Bu doon te ne nag Jomaay dafa toog session ordinaire nii rek li war a doxal, maanaam session ordinaire, c'est-à-dire ni assemblée di doxee. Bii extraordinaire la, c'est la première fois mu ngi doog am, te lépp dinaa ko décortiquer. Session ordinaire, premier ministre bu waree ñëw dina yëgal assemblée 8 jours ne leen dinaa ñëw. Boobu mooy assemblée demul vacances, demul dara, ñu ngi liggéey normal. Mais tey bu dee session extraordinaire te Jomaay moo jël nam ko diggee woon. Ñu ko ciy jaajëfal, moo jël këyit jox ko assemblée ne leen rectifier ma lii, convention yi, lii lii, ba ñu egsi ci déclaration politique générale, ngeen mën a ngeen defal ma ko, def ko nag ca mujjantal ba. Mais noonu la ko député yi defale. Mais Ouzin, yow amoo jaaxle wala jommi woo, mais ñaari date yëpp du problème de, bat bu mujj baay problème. Léegi yow loolu noo ci mën a jàngate? Ñoom coowuñu samedi bi, coowuñu vendredi bi, coowuñu dara, mercredi ba daal la ñuy coow. Ci ngay xam ne ñu jubadee ngi nii, maanaam ñu dëng ngi nii, ñu mën a layal ay caaxaan a ngi nii. Ci koo xam ne nee na woon le 15 juillet, nee woon na fekk na mu pare, ne nañ defar kii bi. Ku pare woon le 15 juillet ba tey ñi ngi ci lan, août, septembre, ñu ne la 11 septembre, kon yow da fekk na nga gën a pare. Pour te dire, daa yorul dara, daa xamul dara, daa munul dara. Ndax nit ñi bañ fal ko, mu bëgg a jël seeni nit nag, bëgg ñoo forcer pour ñun ñu gëm loolu. Munta ne Jomaay moo livré Ousmane Sonko assemblée, maanaam moo coup d'état Ousmane Sonko. Moo tax pour député yi mën a dagg bopp bi, moom moo daas jaasi ji ba mu ñëw jox leen ko. Ndax bu leen fàtte, député yi dañoo déposé woon motion de censure. Ousmane Sonko ne motion du am, di jaay yëfu jinne. Nee na Jomaay xëy génn benn këyit, ñoom ñëpp démb maa ngi seetaan débat yi, damaa ree ba bëgg a dee. Ma ne ndeysaan, jubilé waa Pastef VAR la, dañuy jubilé ba toog, arbitre dem VAR annulé seeni victoire. Léegi ña ngay xataraayoo, dañ doon jubilé démb, mais tey xataraayoo la, xol yu tàng, ay naan du dem, ñun député yi sax duñ ko nangu.
Léegi Abdou Nguer.
Sa waay, ñi yoruñu dara.
Dafa am lu ma bëgg.
Waaw.
Pour mu gën a leer, parce que koo xamante ni député la muy Abass Fall, coordonnateur Pastef, dafa indi ay leeral ci texte bi ma doon wax sànq.
Ay lëndëmal.
Ci texte bi ma doon liiral sànq.
Abbas kay
Comprendre non, moom wax na ko ci wolof ci nu mu gën a leeree. Seen bu dee vidéo bi baax na, ñu dem déglu ko à peu près ñu xam.
Non, waxi Abbas Fall.
Dañuy déglu rapidement.
Forcé ko ñu ci des, mais man samay
Règlement intérieur assemblée la doon wax, article 97 bi ma la doon wax sànq.